Ñi ngi woo Sénégalais yépp ñu jóg, ñi ngi woo Sénégalais yépp ñu takku, ñi ngi woo Sénégalais, waxuma la Ndakaaru kese nag, mais dans toutes les régions du Sénégal, parce que xeex bi mun nañ ko gagner de. Amul kenn koo xam ne mun nga jàkkaarloog li tubaab di wax la volonté populaire, mooy aw askan li mu bëgg, askan yépp méngoo ne ñoom moom la ñu bëgg. Amul kenn koo xam ne say alkaat yi mën nañu tere loolu am. Su loolu amoon, révolution yi di am ci àdduna bi yëpp du am, te état yooyu ñoo ëpp doole état Sénégal, ñoo leen ëpp policier, ñoo leen ëpp militaire. Kon dafa jot ñu xam ni mbir mi du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Cheikh Tidiane Dièye, du mbirum Y'en a marre, mbirum sénégalais yi la. Ku leen wax ni bu leen génn mbirum politicien la ak ku munti doon, noonu Sénégal la, bëggut Sénégal. Ñu ngi leen di woo ngeen génn ci ay rassemblement pacifique, ñu xeex xeex bi benn yoon. Mbir mi yemul ci Macky Sall. Nee naa Macky Sall li mu def haute trahison la. Bu doon réew mi dañoo am yenn disposition yi ci suñu constitution, dañ ko waroon wàcce, jébbal ko àttekat, parce que li mu def, biñ ko falee dafa waat ci constitution ne moom waat na ni dina saytu loi bi, waaye dina ko saytulu. Moo ko njëkk a joggati, kon haute trahison la. Rakkam nag, lim naa léegi ci tubaab li mu dajale yépp ci ay infraction ak Aly Ngouille Ndiaye ak keneen ak keneen. Ñi sànq pétrole Sénégal ak leneen ak leneen, weesuwuñu 10 personnes ci Sénégal, ci 15 millions de Sénégalais. Est-ce que ñooñu war nañ leen toog di leen seetaan? Kon ñooñu dañu war a xeex ak ñoom, waaye dañu war a xeex ak nag entreprise tubaab yi nga xam ne ku ci mel ni BP ak Cosmos, ba ñuy dugg ci pétrole bi, ñun dañu leen bind lettre yaa ngi nii, 2017 lañ leen bind ne leen li ngeen bëgg a jënd ci Frank Timis, Frank Timis moomu ko, peuple sénégalais moo ko moom. Dañ ko sàcc ci peuple sénégalais, jox ko Frank Timis ci anam goo xam ne du yoon. Comme yéen ay sociétés yoo xam ne la dafa am ay charte yu leen tënk, ngeen nekk ci bourse New York ak bourse Londres, ngir Yàlla bu leen dugg ci lii, parce que tôt ou tard da leen dab. Lettre yaa ngi nii, dinaa ko distribuer la presse comme ngeen xam li ñu jëf leen fi ñu jaar ak ñoom. Moo tax bi ñu déposé suñuy plainte, déposé ko États-Unis, déposé ko Angleterre. Waa Angleterre sax bi ñu tontoo dañu ne comme Frank Timis australien la, déposé leen aussi Australie. Département justice Amérique tontuñu ne ñu jot nañu mbir mi. Ma feddaliwaat ko man fii, ambassade Amérique bii woo ma, benn waa FBI toog, procureur toog, ma ànd ak Birame Souleye Diop nga xam ne moo topp ci man ci parti bi. Ñu def une heure de temps d'entretien, ñu posé ñu question yi dul jeex ci lii. Bi ñu déposé ba noppi, dañ leen ne déposé nañu ay plainte, na ngeen xam ni ku ci jël loo lu dul yoon ci alalu Sénégal danga ko goxi, parce que Sénégal du doon Congo, Sénégal du doon Cameroun, Sénégal du doon Gabon. Réew Afrique yooyu nga xam ne ñi ngi toog ci pétrole gu dul jeex ak or ak diamant ba ci ay Zaïre, te foofu la pauvreté gën a garaawe. Waaye Sénégal, Qatar lañu bëgg mu doon, wala Dubaï, Émirats arabes, wala Norvège, mooy ñi am fulla ci seen bopp ba seen alal téel nañ ko seen bopp. Su dee nag tey daje ngeen nag ay jiit yoo xam ne amuñu fulla ci seen bopp, jiitaluñu intérêt Sénégal, xam leen ni ñooñu duñ fi sax dàkk. Moo tax mbir mi balaa mu doon neex rek, balaa mu doon neex rek, février 2019, bu Yàlla defoon suñu mbébét ci réew mi sotti, boobu ngeen doon xam nag fu mbir yi toll, parce que kon di lépp waxatuñ ko. Ba tax nag ñun jàpp nañ ni xeex bi xeexu sénégalais yi la. Ñu ngi leen di woo ngeen génn, parce que nag bu leen kenn gëmloo ni c'est trop tard de, c'est pas trop tard. Suñu alal mën nañ ci jotaat, waaye day fekk ñu won ni ñun bëgg nañ ko. Buñ ko wonee rek, Yàlla jàppale ñu ba fii léegi 20 fan yi di ñëw, Sénégal wërsëg dina fi baawaan ba kenn ku nekk ci ñun, tubaab mooy toog fi mu ne toog naan na la naka laay def ba émigrer Sénégal, waaye dootuñu nekk fii di jël ay gaal di dem. Tey loolu mooy l'enjeu, te buñ ko seetaanee nag sàggane ko ba foog ni xeexu Massamba ak Mademba, bu nit ñi demee ba xaddi toog seen kër it, di nga gis ponkal bu jooy fii bëccëg mbir kam te doo am ku la naxtaan. Loolu la ñu bëggoon waxtaan ci lu gàtt ak yéen, di leen wax nag ni Sénégal nag fi ñu jëm dina métti.
Waxoon nañ leen ko, ma yokk ci benn élément ci actualité. Dégg ngeen tey ñuy wax ni carburant beeg ñoom seen dina yokku, ceeb dina yokku, diwlin dina yokku, ataay dina yokku. Comme nee nañ Sénégal moom, tant que ceeb beeg diwlin beeg ataaya baa ngi fi la ci des, alhamdulilah, yëpp dina yokku. Parce que yorin gu ñaaw ak yorin gu sell di gi Macky Sall yore réew mi moo tax tey bor gi bëri na, leb naa leba leb ci biti ak ci biir ba mënatul dem. Moo tax tey conjoncture buy facile bu yombaloon mbir yi ba prix baril pétrole bi gis nañ fi mu ne woon te mi ngi monté te day gën a monté, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne am na fi. Moo tax Sénégal yëpp nañu préparé nag, nañu xam ne mbir mi dina métti de, dina saf ci kenn ku ne ci Sénégalais yi, ci choix, mauvais choix bi nga xam ne def nañ ko ci 2019 bi. Mais nag loolu moo war a andi ci Sénégalais yi, loolu moo war a yóbbee Sénégalais yi ñu xam ni am réew naxante du ko defar. Am réew kenn ku ne xam li mu xam, toog jàpp ñàmburam, banque ay yoxam du ko defar. Te fii ñu dëgmal nii nag, ñii jël ay initiative muy waa aar li ñu bokk ak keneen ak keneen, dañ koo def en tant que citoyen sénégalais. Suñu wootee na sénégalais yëpp génn. Suba woote nañu fii biir Ndakaaru, ci région yi ak bitim réew, na sénégalais yëpp génn. Bis bu ñu mobiliser 500 000 personnes fii place de l'Obélisque ak feneen fu munti doon, Macky Sall dina xam ni nag sénégalais yi farlu nañ ci jël seen responsabilité. Te bu boobaa li ñu xaar ci moom mooy mu delloo alalu réew mi ci waa réew mi, waaye ñi nga xam ne responsable nañ doore ko ci rakkam mu jébbal leen yoon, dina ko def ci lu gaaw, parce que Macky Sall moomul Sénégal. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Su dee am na ay laaj it ñu tontu ci lu mu gën a gaawee.